Loolu am kon bu ñu toogee ci plateau bi dañ ci waxtaanaat. Donc dañuy dem ci Adji Sarr. Donc nee naa loolu sénégalais yi ñoo koy laaj ne gis nañ ko mu doon def marche Suisse. Donc sénégalais yi taxaw nañ, lan moo tax Adji boobu ba tey mënuñu ko andi Sénégal fii àtte ko? Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Gis nga Adji sa marche ba.
Gis naa vidéo yi, dañu ne moom mooy Adji Sarr.
Ñu ne kii Adji Sarr.
Waaw.
Adji Sarr ca marche ba.
Waaw.
Ku ko gis sa bët tuuru.
Ah.
Adji Sarr jamono jii tal na leneen lu dul marche. Maa la ko wax. Képp ku leen la Adji Sarr ca marche Suisse boobu, seen marche gu wéet googu. Ay bennoo ñaaroo ñett ñu nekk 21.
21
seen ay yónni leen te yàqamte leen. Ñuy toog naan dañuy marché ay sawkatu lal. Dóoru ñu fayu àtte ñu xeex. Ñu toog noonu naan dañuy marché ay sawkatu lal. Adji Sarr ku ko seen sa marche boobu sa bët tuuru. Adji Sarr ñoom ñoo tal marche, waaye nee na laa Adji Sarr tarta marche.
Kon Adji nekk woon ci marche Suisse bi.
Du dëgg de. Waaw, ku leen a ajee ngi noonu ca marché ba ñu naan aji.
Waaw.
Aji taxaw naan day marche, koy marche Abdou Nguer. Ex frère aji wax nañ lu leen saf de. Marche boobu nga xam ne ñetti nit lañu. Nga xam ne ñu war a xool seen nawle moodu moodu ñu am jom ñooñu. Di teel a yeew tey guddee wàcc. Tubaarikàlla ñu taxaw benn takk seen loolambe naan ku fi jaar joxe dërëm. Ku ngeen marché Abdou Nguer du moo fi nekkoon doon pànk doon pangalank di yox ci réew mi ay bal naan ragalu dara, procureur la bëgg a gis. Acca jottali nañ ko procureur la ko gis.
Moom sax mi ngi grève de la faim, Abdou Nguer.
Ah, dañ xool ndax grève de la faim bi dina continuer. Waxuma la fii ne la génn gut.
Waaw.
Waaw.
Te nee nga bu génnee day tukki.
Nee naa la day tukki. Abdou Nguer bis bu génnee ci réew mi.
Waaw.
Ña nekkoon ca ginnaawam di ko buux. Ña nekkoon ci ginnaawam tey di ànd ak Abdou Nguer, li ma lay wax nii du dañ. Ku Yàlla bind ci àdduna maa la dàq seet. Bu génnee. Maa la ko wax, day jàpp yoon. Dem te boobaa dañ koy def comme consort ga nañ fay nekkee di wax ay bal.
Di saaga di teg.
Xam nga nee naa la mi ngi wut xaw ma liberté.
Waaw, grève liberté provisoire, grève de la faim aussi ñu ngi koy wax.
Te mu koo bàyyi day lottu rek te xam ne ni fii génn gu fi de.
Ah.
Dëkk bi dëgg dong moo fi nekk. Lu dul dëgg ci bu ne pinton la. Mi gis ci réew mi di ko wax. Lu leer nañ ñu fa laa ko teg.
Nga ni Ngoné Adji Sarr marche ba tegu fa tànkam.
Ba pare Abdou Khoudia.
Waaw.
Damaa gis ba gisaale ña daan yoole xale yi ci géej gi. Di fay gaal yi ñuy dem, damaa gis ba ñu indil ma turam tegal ma ko ne ma diw la. Maa la ko wax, xam nga waxoon naa la ko. Nee naa la yeneen ak yeneen, te damaa gis kër goo xam ne télévision boo xam ne borom dafa fay amatul dërëm. Ñaamaani yaraani suuru ala. Te boo maytu télévision bi ma gis ko mu jàpp yoon bay dem ba tugal di collaborer ak ay nasaraan yoo xam ne mel ne kuy bëgg a jaay paar ci télé bi. Wala maanaam kuy bëgg a bàyyi télé bi ndax dafa daanu amatul.
Télé bu mag bu nekk fii Sénégal.
Télé bu mag bu nekk fii, waxuma la kër dof ya de. Kër amul yaakaar laa la wax. Xam nga kër dof ya am na. Waaye kër amul yaakaar am na. Kër dof ya moom, borom kër dof ya moom tubaarkàlla ci alal bu weex tàll la toog. Maa la ko wax. Xëy na dafa bëgg a dugg ci politique rek wala loolu, waaye ñàkkul ci alal bu weex tàll la toog. Maa la ko wax. Kër dof ya moom xëy na dafa dugg ci politique.
Télé bu mag dina.
Déggoo li ma la wax, dana fayit. Waaj a tëj am ay problème ba gis ay nitam génn di marche di wax ci rajo yi ba takk ay brassard te danañ ci dellu. Kër amul yaakaar laa ko tuddee. Te bu ma toogee dañ may wan. Maa la ko wax, télévision bu fay ba coow li dina jóg wala borom boo maytul dina ko jaay. Waaw, maa ko gis de. Kër amul yaakaar sax laa leen tuddee. Su ma leen rombee sax zappé leen ne ay waay kër amul yaakaar a ngi danañ dem, ah caq dagg na. Kër amul yaakaar a ngoog.
Kër du góor. D'accord, mais góor bëgg naa taxaw ci Adji bokk ni ko sénégalais yi soxlaa pour mu ñëw.
Non, Adji Sarr.
Waaw.
Ni ko sénégalais yi soxlaa, am nga Abdou Khoudia wax naa la wax, nee naa la yedd yërëma ko gën. Nee naa la Adji Sarr du tëdd guddi nelaw.
Adji.
Nee naa la lobby am na loo xam ne mission boo xam ne buñ la koy defal dafa am lu ñu lay dugalal. Adji Sarr ku ko teeloon kurus, waa bois sacré yi nit ñëpp taxaw nañ teel ko kurus. Adji Sarr elle ne dort pas la nuit.
Actuellement nii ba nii.
Nekk ci ay problème, nekk ci ay situation, ay xat-xat la. Dafa am leen loo xam ne doo ko def ci réew sax di ànd ak conscience tranquille. Mënoo ko def ci réew di ànd ak conscience tranquille. Képp ku la wax ne Adji Sarr da ko seen ci marché boobu mel na loolu laa ba ñetti nit. Marché boobu taxaw ñooñu toog tubaarkàlla seen nday yónni leen ci Europe ñu war a toog.
Mais nag bëre 21
yow tax seen digg ba mu dëgër dem liggéey ñu toog naan diwa ngi nii. Ndax lan marché boo xam ne juróom-benn personne.
Mais Ngoné 21 personnes la nag Ngoné.
Waaw, 21 personnes ñooy génn naan dañuy marché, ku ñuy marché ex frère Adji Sarr.
Ay sa Abdou Nguer.
Baax na, Yàlla baax na, dina fa yàgg. Du ma la wóor plainte. La voix du 21e siècle chiffre 3. Ma ne ko man doo ma plainte ndax da ngaa xeeñ kaso, da ngay dem. Te boo demee doo ñëwaat. Lan laa la fi xool? Ci Abdou Nguer.
Waaw.
Bam ñu woowee naan daf ñuy plainte, lan laa ko wax?
Nga ne ma
Yacine la ko njëkk a wax parce que la ñuy wax moo ko arrangé wul.
Ma ne ko kii dafa xeeñ ku ne kaso. Te day dem te du ñëwaat. Bañ koy wutal liberté provisoire, lan laa la wax? Nee naa la du jàll. Lu ma la wax ci réew mi dañ koy gis. Yàlla suñu borom ci 40 at lay yable. Maa dàq seet si terre, dàq seet si mer, ay rawaanu ilimaan ñoo may wax, may wax. Le roi de la mer laa àndal. Le djinn le plus long du monde, le djinn le plus large du monde, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Maa dàq seet si terre. Lépp luñ may wax dañ koy gis. Lan laa waxoon fi ci Pape Cheikh Diallo, mu wër plateau yëpp ne feebarul.
Ne feebarul.
Fan la mujjee? Du siège bi ma toog la mujjee toog.
Feeling Dakar, waaw, mu ne daf feebarul.
Expliqué jaar-jaaram yëpp ak yam doon gis.
Wallaay dëgg la.
Expliqué ay jaar-jaaram yëpp ak lam doon gis. Kon xanaa xamoon ne Yàlla suñu borom may nañu.
Dëgg la.
Lii ñii Yàlla suñu borom ci 40 at lañ ko booleel. Ñun ànd na ko, ànd nañu ak ay rawaan xam ko. Amul sëriñ buñ taxawal ci àdduna ne dañ koy faj. Parce que xam nañ ni lii am na loo xam ne lu ñu rax la, waaye 40 ans yi moo jot Yàlla suñu borom def ko. Roof ko ci ñun te mënuñu ci dara.
Tekki aji jaaxalu la?
Tekki lan?
Adji Sarr, tekkam gi mu def.
Waaw, Adji Sarr dina na tekk parce que la moo tax dina parce que xam nga lan moo tax?
Chaque weer musaan ñu may vidéo wala Waaw.
Adji Sarr xam na luy ñëw daal ci kawam, dafa juum. Te tey dañ koo def loo jëfloo ko loo xam ne tey ñëkk a jëfloo tey war nañ ko ginnaaw. Am na leen loo xam ne ci réew dara jar. Yow xale bu ndaw ñu mag yi la décoré la, tegal la scénario, tubaarkàlla, nga dëkk Nduuleen këri kaw département de feneen, nga toog tubaarkàlla lastandeero, nga am 50 ans nga ñëw naan.
Non, aji nee na xale la, xale.
Benn lii xale bu am 22 ans tubaarkàlla, lii yëpp taal Sénégal. Nañ waxante dëgg, sa lii taal Sénégal ndara paa xale bu am 22 ans taal Sénégal. Ah, sa bàjj sa bàjj sa bàjjan dàmp na la. Nee naa la Adji Sarr fa muy mujjee tant que génnul wax révélation laa lay wax boobu tey maa la ko wax. Ma ne la Adji Sarr dana wax te bis bu waxee dafay déchargé wu.
Kon
Nee naa la yow man mii xanaa ci kulunaay laa bokkoon mankan kunkan kunkaraan kankan bi daan toog di def jugement de valeur. Man fii laa daan toog takk sama digg ba mu dëgër. Jël garab ba baraay ci kuur ku ne aji ma écarté. Di ko faral naan amul Day amul bàyyi ndax jigéen la.
Di ko faral.
Waaye ba audio MC Niass ya génnee, tonton kee ñam na, tonton kee mos na, tonton kee coppati na, kee lebal na, kee fàtte naa fa yeeku lii. Nga xam ne Yàlla suñu borom daal Ousmane Sonko nga xam ne du ay caaxaan sama waaj. Nee naa la képp ku ko mës a attaqué wàcc nga. Lan laa la waxoon? Ñoom ñëpp képp ku mës a attaqué Ousmane Sonko wala nga dugg ci ay mbiram, Yàlla suñu borom dalay weer.
Kon Adji Sarr pour mu décharger wu il fallait que mu wax.
Déggoo li ma la wax? Dara déchargé wu. Xam nga ñuy wax naan dafa war a ñëw. Dégg naa ñuy wax naan aji nee na nañu leeral digganteem ak Ousmane Sonko.
Sonko, waaw.
Luñ fay leeral? Yow viol nga fi waxoon, ngeen jënd kele 10 millions. Yow bu la leeroon ne dañ laa violé rek, man rek fa la ma sama waa ji sëñ Mara Niass tuubalee rek. Ma dugg ci diina Pastef nga xam ne lii mooy dëgg. Du dëgg? Waaye yow nan ngay waxee ne dañ laa violé ba pare yow amoo benn preuve? Nga jël ba mu jaral la yow nga jël ngeen jënd kele, nga war a xam ne duuli paraan ak feneel gaa nga xam ne Sonko tubaarkàlla macha Allah.
Benn preuve. Ne yor nañ ay vidéo.
Sama waa ji ku ma song daal. Lan laa la waxoon? Sonko nee naa la sëriñ bu toog ci Sénégal ne damay ñaanal Sonko, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg. Baatin bi moo diis. Yàlla moo ko bind sàkk ko parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal, defal ko baatin, defal ko vision, muy visionnaire, le phénomène de l'univers, la solution de Sénégal. Yàlla suñu borom moo ko def. Laal daam laal daam ku képp ku ko mësoon a wax lu ñaaw, tubaarkàlla macha Allah, rawaanam da lay duma. Nee naa la képp ku ko mës a def dara, rawaanam da koy duma. Yow jotewu ma fekk sëriñ mu duggal kaw dugg suuf te keroog bañ may wax ne ma kay fay ko lakk li ma taxawee furno laa fay taal ba mu fees dell. Xaw ma sax li ma doon wax ndax boobu ñëwagul. Ñu jox ma ñetti baat yoo xam ne ma wax ko wis ko ci safara.
Mu fay.
Mu fay. Ñu ne ma fay ko, defal nangam, defal nangam, ma def ko. Fu ne def na fa nag. Guinée Bissau na amul xam-xam nag chef dulkat yi fu ne dem na fa chef ay sëriñ ak lu ne kii ko ci, mais munu si man mix. Tey laa gën a belli, tey la 21 di gën a ñëw, tey la 18 extra di gën a ñëw, tey la nayro nayro di gën a ñëw, tubaarkàlla macha Allah. Ndaxte li ñu bëggoon mooy xëcc sama rawaan, waaye rawaan bii le jël le plus long du monde, le jël le plus large du monde, les bras rouges, sama jëkkër ji may ñetteel xaritu jëkkëram.
Ah,
Jombal jinne yi fo ne.
Góor ñetteel ba ko.
Man mii Chiffre 3 di ñetteel xaritu jëkkëram. Man mii jéego Mahfouz maay lekk dee naan man di rey génn bi, tubaarikàlla macha Allah. Cette vision.
D'accord.
Waaw, 40 ans yi dafa baaxul ci dafa li ma gis ci 40 ans yi dafa baaxul ci Wally Seck, ndax tey ki fi nekkoon ger moo doon métier am. Waaw, ki fi nekkoon Macky Sall, ñoom ñëpp nee naa ko mooy paawu natt bi, yaa teggil ñëpp.
Moom Macky.
Moo teggil ñëpp, mooy paawu natt bi.
Ci
Ku ne moo la teggil, ku ne moo la jox la, ndax lan? Bañ ku la dominer ci politique.
Na mu defoon Karim. Defoon ko ni mu defoon Karim.
Khalifa Sall.
Def ko Khalifa Sall. Noonu la bëggoon def Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko di visionnaire, xamal ko ne carrément du jàll. Li ko Yàlla suñu borom defal, nee naa ko ñu barricade ko, nit ñi di ko ziar, ñu saltel ko, xale yi sellal ko, tubaarikàlla macha Allah. Lépp lu bon tey ñu def ko ko, Yàlla suñu borom ànd ak moom, nga xam ne Yàlla dafa am lu mu namm ci Sénégal. Nee naa la damaa gis fu ñu daan def lobby franc-maçonnerie ñoo daanu, képp ko ca laale woon. Ñi daan dox drapeau be nu ñu ko tuddee c'est LGBT ba. Ñi daan yor drapeau LGBT ba. Ñëpp ñoo xam ne dañu laale woon ci lobby franc-maçonnerie. Ñëpp ñoo xam ne dañoo duggoon ci lobby, signé ay pacte, maa la ko wax, dañuy daanu. Nee naa la émetteurs yi ñoo daanu. Tubaarikàlla macha Allah. Sama rawaan ba Zamziza mooy président des djinns musulmans du monde, mooy taalibe Cheikhul Khadim, mooy taalibe Serigne Babacar Sy. Tubaarikàlla ñoo may won fépp foo xam ne fu seen émetteurs yi mës a nekk daanu na. Moo tax musuñu bëgg tey Sonko ak Diomaye toog. Nee naa damaa tëdd sama kër gis fa ñu duggoon ak bu xaabay ci ginnaaw palais. Waaw, lu ma yóbbu palais?
Moo ma jaaxal.
Ma gis ca ginnaaw ca booru Asbertal ba ca descente ba, ma gis am luñ fa tegoon, teg ko fa, mu nekk seen mbir. Nee naa la, wax naa la jinne bi ñëwoon 1958 bi nga xam ne moo dëkk Île de Nice. Ñu samp ko. Nee naa la loxo génnoon na musée civilisation noire. Dama lay wax ba wax la ba ci côté aéroport bii, bu ma rombee man jinne daf may xeeñ. Fa ma gis fa ñu samp émetteurs yi, dama ko gis ci jam ñaajo, gis ko ci laggu maris bi, gis ko ba keroog di jinne di dugg stade Demba Diop ba ñu daaneel miir ba. Dafa am loo xam ne ay hébergeur lañ fi tegoon Sénégal te dafa dagg. Lii moo tax Ousmane Sonko mus ju woon bëgg mu jël réew mi.